Góorgóor def li ñu man rek, lu ñu Yàlla may ñu gëm, te gëm naa ne Yàlla dinañu may ndam, incha Allah, bu neexee Yàlla. Ah, Selbé moom, li may wax ci moom, man daanaka am ma sax lu may wax ci moom. Waaw, ndax moom xëy na loolu gis-gisam la quoi, te kenn ku ne am nga sa métier. Pour man daal nañ ko bàyyi, comme loolu moom mooy liggéeyam, te loolu ci lay tedd, ci lay am taraangaam, nañ ko bàyyi rek mu def ay kii yam daal. Man daal du ma ko contre quoi, ndax mag la te aussi jigéen la, te ginnaaw loolu mooy liggéeyam, nañ ko bàyyi mu def mission am rek, ndax Sénégal moom dëkku taraanga la, ku nekk ak noo ko sentiree rek.
Final bi, ah, ñu am jom rek. Affaire bi moom jom moo koy indi Sénégal quoi. Su fekkee ne ay finalu rek la, finalu moom tàmm nañ ko. Nit su fekkee dañ laa ñaax, jox la ay matuwaay yu mat nga dem. Ñun soxlawuñu ay final, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu lenn. Ñun dañoo am benn problème boo xam ne ñun Sénégalais yi dañ ko am, mooy ne boo xoolee ay Eto'o Fils, ay Didier Drogba, ay grands joueurs yi, bu ñu génnee si plateau yi di wax, day mel ni dañuy xeeb Sénégal quoi. Grand équipe bu ñu am ba pare te mënuñoo am coupe, xam nga loolu defet la si ñun quoi. Ñun boo génnee réew mi sax, dem si beneen réew sax, boo toogee di wax si football sax, boo laajtee Sénégal sax, dañ naan leen amu leen benn trophée. Ñun trophée bu amul benn xaalis, amul dara sax, ñun intéressé wuñu. Ñun trophée bi rek moo ñu intéressé. Nañ ñu andil coupe bi, ñun ñu siggi, ñun Sénégal. Te xooloo Sénégal, bu ñuy wax football, ñu ne Sénégal mooy première équipe Afrique, te amoo benn trophée. Xam nga loolu amul benn sol, amul benn sens. Jigéen ñi sax, jigéen ñi nga xam ne ñooy def basket sax, indi nañ trophée Sénégal, Coupe d'Afrique. Kon góor ñi nañ ñafe indi coupe bi. Te buñ naan gaynde, ñu ne Sénégal ay gaynde lañ, gaynde bu amul trophée amul dara. Benn ñu nekk ay gaynde rek wala ñu nekk ay laadum rek. Buñ fi indiwul trophée, xamal ne ay laadum lañ. Buñ fi indee trophée bi nag, ñu commencé continuer di leen di ooyee ay gaynde njaay. Loolu la kese. Sénégal moom si jom lañ leen xamee si lépp. Lamb ji sax, mbër yi sax dañuy dem di indi ay coupe. Comme joueurs yi, xaalis bi ñu leen di jox ak lu ñu leen di jox lépp, dañoo war a indil ñu trophée fii, ñun ñu mën a siggi, ñun ñu nga xam ne dañuy dund football, ñu mën a siggi. Waaye booy football, xam nga, buñ génnee dem si bitim réew, def fa ay gan, ay ngandi match yi, buñ ñëwee fii après duñ joxe seen bakkan yi. Xam nga, nañ rayante indil ñu coupe bi, ñun ñu siggi. Gis nga temps yi yëpp li fi am Sénégal, buñ gañee, dëkk bi day neex. Képp ku la tooñoon nga baal ko, koo tooñoon nga baalu ko, dëkk bi neex. Xam nga, waaye instant bi nii fi ñu toll nii, bu coupe bi ñëwee, da lay wóor ne Sénégal jàmm moo fi am, kenn dootul amal kenn problème. Xam nga, ñun loolu rek moo ñu si mën a génnee. Waaw, te bu coupe bi ñëwee, Tabaski bi day neex. Waaw, dëkk bi neex. Xam nga, ñëpp am jàmm. Ñun coupe rek lañ namm quoi. Waaw, waaye lu dul coupe nag nammuñu ko, coupe rek lañ namm.
Joueurs yi, li may ñaan, gagné rek laay ñaan Yàlla de. Coupe bi mos a ñëw Sénégal, Yàlla ñëw Sénégal. Te gars yi stratégie yi ñuy teg, nan teel a dugal rek. Football moom, boo jiitoo da ngay teel a dugal rek. Naari moom, bu leen dugalee première bi, deuxième bi rek, match bi jeex na. Sadio Mané na bàyyi raté yi, parce que ñun ñuy wax ñi ay footballeur loon, jaar nañ ci football, football nan ba bàyyi bal su dawee sax mën nañ la cee wax ay jàngat yu bari. Li may ñaan Yàlla daal, Sénégal indi coupe bi, muy c'est la première fois Sénégal gagné coupe d'Afrique, parce que motivation lay indi. Man naa am beneen yoon suñu bu ñëwee dañuy gën a jàll, mais boo première bi rek moo jafe, mais boo xasee gagné première bi rek, yi ci des yëpp day yomb ak yow. Daal laa ci amoon li may wax.
Mais lan ngay wax si Selbé? Parce que Selbé temps yi li mu wax lépp dafay am.
Non, Selbé am na côté bu ma d'accord ak moom tuuti, parce que moom nekkul ci sëriñ yi laaj xaalis. Moom day wax ne génnee leen ay sarax, lii ak lii, kooku d'accord naa. Mais sëriñ si ma d'accord mooy ne fii naan jox leen may 100 000, ay 1 million pour ñu ngeen gagné. Loolu man d'accord. Football amul lool. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci football, ñun xam nañ football ni muy doxee. Football même jàpp bu la dara jàppee sax day am, dina am, d'accord, mais lu tuuti lay doon rek. Après sa xel lay nekk, da nga koy génne sa xel football. Loolu man yeneen sëriñ yi daal d'accord ma ak ñoom, ay laaj ay xaalis. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Affaire bi bu ñëwee, ñun ñëpp ñooy am mbégte. Dafay day neex daal, nekkul lu ñuy xaalis bu ñuy jël di jox kenn nit mu di ko féetewoo wala leneen. Non, non, mbégte bi ci xol bi rek moom moo gën lépp, moo gën lépp. Moo tax sëriñ si laaj daal nan ko ba nan bokkandoo daal, ànd nekk benn, bokk ndey bokk baay, ñaan Yàlla coupe bi ñëw Sénégal. Te man gëm naa ne day dikk, incha Allah rabbi, parce que naar yi moom xëy na naqari wunoo footballal, mais da nga leen di fexee jiitu rek. Occasion yi nii am daal, nan ko nan ñaan Yàlla bañ ko raté. Suñ ko raté première mi-temps rek, mën nañoo tàggoo ak ñoom. Man loolu laa gis.
Bon, joueurs yi ñu dem ak jom, dem ak fulla, dem ak ngor, ni ko suñu maam yi doon defee. Franchement parlant, seen prestation bi ñu mujjee def rassuré nañ peuple bi. Dañ daan football te peuple bi kenn du génn, wala sinon ñoom sax duñ bu ñu gagné duñ jubilé. Mais match bi dañ ko def à fond, ils ont rassuré le peuple. Léegi fi ñu toll nii nag, c'est le moment ou jamais.
Chance bi ñu am, dem nañ ba final. Final kenn du ko jouer, dañ koy gagner. Il faut qu'on la gagne. Nañ ko gagner pour entrer dans l'histoire. Nañ ko gagner pour le peuple sénégalais qui nous attend. Nañ ko gagner pour ñoom seen gloire aussi. Franchement parlant, loolu rek la am na ma ci wax.
Waaw, lu ma leen di ñaax mooy ñu bàyyi xel li ñu fi bàyyi rek, xam ni ñëpp yaakaar nañ ci ñoom quoi. Waaw, te di leen ñaanal ñoom buñ duggee terrain bi rek ñu def lu leen war, te xam ni ñaan yaa ngi fi léegi, des na ci ñoom. En tout cas suñu yaakaar mooy dinañu andi lu ñu bëgg. Waaw, loolu laa leen di ñaax daal, ñu bàyyi ñu xel bu baax, def lu ñu war a def yëpp, ñaani moom du fi manqué. Loolu laa ci doon wax quoi.
Léegi est-ce que yéen yaakaar tas bi laa bëgg? Est-ce que yaakaar booy neen bi final voilà?
Waaw, yaakaar bi yàgg na tas, mais cette fois-ci moom yaakaar na ni yaakaar bi du tas quoi. Waaw, parce que tas na, metti na, ñoom xam na metti googu leen ci sentir. Kon bii pas donc bu ñu yaakaaree, bon, Yàlla mooy dogal, mais ñoom dinañ ci bàyyi xel ba xam ne yaakaar jooju am na doole te waruñu ko tas. Loolu tamit.
Lan ngay wax Selbé noonu, Selbé noonu li muy wax temps yi, parce que temps yi li muy wax yëpp dëgg la. Waaw, lan ngay wax ci moom?
Bon, lu may wax ci moom bariwul. Moom làmmañam di wax, ñeneen ñi tamit ñooy moom seen nopp di déglu li muy wax, bu leen concerné ñu jàpp ko. Mais man sama genre man résultat final bi mooy terrain bi quoi. Ay wax yooyu moom, bon, man bokkul ci samay lu ma gëm quoi. Lu ma gëm mooy li am niñ ko defee quoi. Loolu rek laa gëm, du ay wax yoo xam dama koy déglu ci kii wala ci kaa.